En tout cas dañ koy ñaanal parce que xat-xat aussi kenn ñaanalu ko doomu aadama. Leneen li aussi li ma ci rafetlu mooy la rupture. Parce que lii bu nekkoon ci nguuru président Macky Sall moom instruction lay dem. Mine de rien dina tëdd 6 mois. Pour ñuy xool dossier am, dañ koy bàyyi wala dafay des ci kaso gi. Maintenant wax na ay wax, wax ji aussi am na nu mu ko waxee. Yoon jàpp na ne wax ji kat rëy na. Woo na ko, bi mu ko wooyee du ñàkk wax ji nga wax fan nga ko teg. Yoon bi jàpp na ne kat kii du ñu ko bàyyi, dañ koy yóbbu kaso. Ba mercredi aussi ñu àtte ko. Donc man aussi je suis tellement légaliste, li may xaar rek mooy yoon génnee li nga xam ne mooy dogal. Et puis leneen li aussi mooy li aussi war na yeeku ne. Parce que xam nga Mara dafa am wax ju fi waxoon ne ci fan yi ñu jëm ñu bëri ñu dem kaso, seen làmmiñ mooy ñu yóbbu kaso. Te boo xoolee ñu fi dem kaso ñu bëree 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 bëri.
Da ngay gisaane.
Ñoom ñoo toog.
Waa kaay wuyul fii, da ngay gisaane yow.
Koo xool loolu Mara ba.
Mara, waaw, Mara moo
Yow da ngeen di jël place Yàlla léegi pour lijjanti li am suba.
Mara Niass wala beneen Mara la?
Ah, Mara Niass moo ko waxoon. Waaw, Mara moo ko waxoon. Moo naan daal ñu bëri ñu dem kaso ci période boobu nee na ñooy wax li ñu yóbboo kaso. Nee na ñoo yóbbu seen bopp kaso. Te xoolal ñi dem yëpp.
Seen làmmiñ leen yóbbu.
Waaw, dañ toog ci télé wax li ñuy wax, ñu yóbbu leen li nga xam ne moo di kaso. Maintenant nag yoon mooy àtte. Division de fausse nouvelle lañ ko toppee. Certes débat bi ñëwaat na mooy est-ce que division de fausse nouvelle dañ ko war a bàyyi rek toujours suñu juridiction arsenal, wala dañ ko ci war a génnee? Man nag j'ai longtemps dit que ne nguur gi bi ñëwee, jafe-jafe yi nga xam ne yàgg na am ci wàllum justice, dañu amaloon ay ndaje yu ñu amaloon jëmale ko ci wàllum justice. Am lu ñu fa tënk. Président Diomaye waxoon ne sax li ñu tënk nii moom jël na ko. Li war a dem au niveau de l'Assemblée dina ko fa yóbbu. Lu laaj xaalis aussi dina xool est-ce que état am na xaalis pour ñu mën ko matérialiser. Ça veut dire que état bu nga ci tànku xool naka lay génne yéen délits yi nga xam ne jàpp nañ ne boo demee en France, dans les autres pays également, nekkul fa. Et là je pense que tout le monde applaudit. Mais benn bi mooy responsabilité dafay ñëwaat ci kenn kuy wax ku ne, parce que booy wax war nga wax sa aqulay taala, wala nga wax loo xam ne aussi pour man xam nga ko wala maîtriser nga ko, parce que wax woo xam ne dafay wengal gaal wala muy def nangam, wax jooju rafetul. Donc réew mi ñun ñoo ko bokk. Ñi fi nekk aussi dañoo mandat boo xam ne 5 ans la, dañ leen fal yàkkamti leen. Donc je pense que yenn combat yi aussi ñu bañ aussi di ko porter par li nga xam ne moo di procuration. Donc le reste je laisse la justice faire son travail de façon globale.
Am na solo. Demee Feeling Dakar TV dina leen ko toppal la tukkee ci li nga xam ne moom moo di procès boobee, incha Allah. Ñu àddu jëm ci beneen point bi nga xam
Yàlla ko Yàlla dimbali rek ba mu génn ci natt bi, parce que xam nga nit bu nekkee ci natt kenn du ko yéene.
Déedéet waaye déedéet.
Waaw, malgré tout mën nga bañ a bokk nit ki position, mais on le lui souhaite pas.
Waay waay.
Je crois que surtout à son âge, tey question de responsabilité la. Xam nga Bamba, li ngay wax yëpp, wax ci boppam may Yàlla la. Nga demee ci Alxuraan, surat Ar-Rahman, di nga xam ne wax bokk na ci Yàlla li mu may doomu aadama. C'est que du wax. Xam nga lu muy def? Mimétisme. Amul dara lu Yàlla bind luy génnee kàddu kàllaama. Waaw, te wax dafa mel ni bali fetal. Bu génnee mënatoo ko téye. Te accident làmmiñ kenn mënu ko constat. Ba tax na yow sooy wax da nga ci war a mesurer ses responsabilités. Ci li ngay wax, ci yan nopp lay dugg. Yi ngay wax, ndax am na wax joo xam ne sax boo ko naree wax sax mu mën a taalum réew, war nga koo mën a denc.
Bañ koo wax.
War a wax ci luy defar penc. Mais dañu toll foo xam ne même sur la scène politique, au lieu que débat bi élevé, on ne retient que yenn kàddu yi. Par exemple keroog Ousmane Sonko li mu dem Assemblée nationale yëpp, question yi mu tontu yëpp, lan moo intéressé presse bi? Sonko bu lay laaj am lay wax Sonko lii la wax Abdou Karim Sall, Abdou Karim Sall lii la ko tontu, Thierno Alassane Sall lii la ko tontu, alors que on devrait aller sur un débat d'idées, de programme, comprendre nga, de production intellectuelle, de contradiction, pour que vraiment xam-xam génn ci ñu mun koo jëriñoo. Mais yow nga ne enseignant, yow enseignant APR toog, ñoom nga doon dégg ñuy saagat Ahmed Suzanne Camara vidéo en direct. Ñii ñan la, kan la ñuy enseigner, lu ñuy jàngale leen?
Doy na waar.
Ah, mu ngi noonu nag.
Voilà, am na solo.
Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi.
Mi noonu ñu
Comme dañuy dem ci koor gi, ah, ñu ngi baal ñëpp ah, di baal ñëpp ah.
Voilà, am na solo, ñi koy ñaanal.
Ku war a ndogoo fee tamit nga dem ndogoo fa rek.
Jóge ci yooyu mbir.
Am problème di nuyu waa ku ci sës ku sës waa Jomaay daaw ci koor gi la nekkoon ci kaso bi. Jomaay daaw ci koor gi la doon ndogoo de président Sénégal bi.
Ñi fa doon ndogoo kay bari na.
Ma ne waxuma loolu, président Sénégal yow, c'est que gis nga nit ñi dañoo gëmul Yàlla. Daaw ci weeru koor gi mu ngi ci jeel bi. Ci koor gi la campagne, ci koor gi la nekk président.
Jóge kaso Doy na waar.
Waaw, léegi mu ngi noonu. Waaw, Yàlla def sutura, def jàmm.
War na yónnee gars yi ndogu de.
Ah.
Waa kaso bi.
Président kay daa war a gën a sax.
Jëwriñ.
Moo tax War nañu xoolaat kaso yi.
Ñu xoolaat kaso yi.
Café yeeg yooyu.
Ñu xoolaat kaso yi.
Ah oui, dafa waroon di kii ci kii bi nu ma tuddee fonds kii mi.
Def kii.
Fonds spéciaux yi.
Waaw, dem.
Mu ji def ndogu.
Saytuwaat.
Waaw, di leen envoyé ndogu yi.
Balaa koo xam léegi buntu studio bi bloqué woon 2 heures de temps nga doyal sëkk.
Nga doyal dëgg moom muy dëgg. Man kay dal na ma Méridien Président.
Mu ngi masaw ñi nga xam
Waaw.
Tey noonu.
Méridien Président def sama spectacle, def yëpp ba noppi, booy dugg ni ngay savourer Méridien Président, jàppal bàyyil, mais boo fa yàggee trop bëgg ñibbi. Ñibbi tëla.
Ak Yàlla.
Dootoo bëgg ci bërëb bi dara.
Liberté daa neex de, lu ko waay jëndee jar Voilà.
Non, je te le jure.
Te liberté dafa ànd ak responsabilité.
18 heures.
Oui, surtout doy na wax. Njiital West African Energy di Samuel Sarr, gannaaw ba ñu ko tegee loxo boobaak léegi, doon ko toppee abus de confiance ci ab mauvaise gestion ci bërëb boobee di West African Energy, gis nañ ne que ses avocats dañu dugalaatoon ab demande de liberté provisoire, mais ba tey dañu ko gàntalaat, jëwriñ Ndiassé.
Samuel Sarr boobu du ak kii bi, affaire de privé la. Moom plainte bi. Si je me rappelle très bien.
Effectivement.
Comment?
Affaire société boobu di West African Energy.
Comprendre nga.
Dañu gis mauvaise gestion bu toll plus de 8 milliards.
Xam nga
Mais boobu ba léegi, depuis septembre ba tey ñu ngi ko teg loxo, mais mënagul am ci liberté provisoire.
8 milliards du 8 millions de.
Ouais.
Tey bon, je pense que liñ ko fa tey yëpp dañuy def ay liggéey pour xaalis bi dellu si quoi. Est-ce que pare nañ liggéey bi ñuy def?
Je pense que c'est la troisième fois de.
Non, est-ce que
Avocat yi di dugal ab demande de liberté provisoire.
Xam nga, bon, seen rôle la tamit ñu koy demander. Seen rôle la ñu koy demander en permanence, parce que duñ fa bàyyi seen client rek mu yàgg fa. Comme l'autre aussi, xam naa ne avocat mi defoon nañu demande de liberté provisoire, nu mu tuddati, ex kiw Géejawaay bi. Tu vois. Donc seen rôle la quoi.
Kan ci Lat Diop?
Lat Diop. Tu vois, donc seen rôle la, seen avocat yi def seen liggéey. Mais bon, mbiru justice, mbiru justice la quoi. Juge yi ñoom ñooy xam dossier bi fu mu toll ak enquête yi fu mu toll, ak ban cause moo tax ñu téye ko fa quoi.
Téye ko fa.
Parce que je pense que defaguñ jugement bi.
Non.
Xam
Amal nañ ñaari yoon audition. Mais ba tey moom ses avocats moom tenté nañ lu bëri pour mën a amaat demande de liberté provisoire, mais malheureusement dañ leen koy gàntal boobu.
Parce que en réalité liberté provisoire, ñi ñu koy may mooy ñi nga xamante ne amuñu kiiw rëcc. Maanaam fu ñu leen soxlaa ñu ñëw teew.
Bien sûr.
Am na ku ñu ko fi defoon mu rëcc de, xaw fu mu jaar, nu mu tuddati.
Tey na wax Doro Gueye.
Waaw.
Contrôle judiciaire.
Waaw, mu rëcc. Est-ce que du loolu la ñuy bañ moo tax kii bàyyiwuñ ko?
Téye ko, voilà.
Bon, mi ngi noonu quoi.
Voilà, mi ngi noonu. Alors ba tey homme d'affaires yi, Cheikh Omar Talla, Samuel Sarr, dañu ko refuser demande de liberté provisoire ñeel mauvaise gestion West African Energy bi nga xam ne plus de 8 milliards la ñu koy toppee.
Waaw, moom xam nga, comme li mu wax, d'abord c'est une plainte privée, c'est-à-dire entre actionnaires ci West African Energy. Donc nag suite à ces plaintes la ko yoon tegoon loxo. Moom aussi ci ay avocat am na yoo xam ne teg nañ ko ci table ji. Comme dossier bi nag mu ngi ci justice te eggagul foofu pour ñu mën a déterminer li nga xamante ni.